Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ngir gën a xeex sinébar ak médicament yu nga xamante ni baaxul yi fi dugg fii ci diwaanu Sénégal, moom moo waral nag ñoom waa douane def nañu ab opération bu ama am solo fii ci diwaanu Sénégal, diggante AIBD jëm Kaolack, Fatick ak itam yeneen dëkk dëkkaat yi nga xamante ni moom moo nekk ci biir Sénégal. Wala nag ñu jàpp itam la nga xamante ni daal moom moo di ay lot de faux médicaments yi nga xamante ni itam daal toll na ci daanaka ci xayma ci koppar 500 millions yu teg 23 ci suñu koppar. Loolu nag boo boolee daal ay opération yu bëree bëri yu nga xamante ni daal ñoom waa douane def nañ ko, rawatina nag ña nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ca brigade des douanes bu Kër Ayib, bu Kaolack ak itam bu Pont Serigne Bassirou Mbacké ak bu Saboya. Ñoom ñëpp daal daanaka boo leen boolee war nag ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa douane daal di fay jàpp ay médicaments yu nga xamante ni daal itam bokkul sax ak seeni morom. Waaye dem sax la nga xam ne itam tamit moom moo di drogue yooyu yëpp daal ci xayma itam foofee ne ca bërëb yooyu ñu tudd léegi daal toll na ci 200 millions yu teg 62. Bu ñu sukkandikoo itam ci communiqué bi nga xamante ne itam daal jot nañ ko ba tere itam foofee ne nga xamante ni moom moo di ca Kër ay brigade commerciale bu douane itam daal dinay jàpp ci xayma daal ay sinébar yi nga xamante ni daal itam ñoom ñëpp daanaka boo xoolee rek ci ay boîte lañ ko daal di fekk, toll ci 4 kilo. Itam beneen itam drogue bu nga xam ne itam daal ak ay médicament boo xam te ni daal buñ ko boolee ci xayma toll na ci 200 millions ak 91 ki suñu koppar. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam te ne itam daal jot nañ ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa douane ca diwaanu fu ñu itam daal jàpp nañ fa ay faux médicament yu nga xam te ni daal itam daal ci xayma toll na ci 100 millions ak 8 ki suñu koppar, yu nga xamante ni daal daanaka 50 carton ak 9 yu nga xamante ni daal lépp ay garab la woon yu nga xamante ni buñ ko doon xayma itam ci seeni poids daal toll na ci 881 kilogramme. Te itam ci liggéey boobee nga xam ne itam ñoom waa douane ñu ngi ko doon def itam foofee ne nga xamante ni itam moom moo di ca brigade maritime des douanes bu Foundiougne, subdivision du littoral sud, itam ñoom daal jaat nañuy jàpp lu toll ci kilogramme yu bëree bëri ki drogue. Itam sax ñu jàpp ci ñaar nit yu nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di yoroon foofee ne ca diwaanu Jinak. Ñaar ñooñu saa itam noonu lañ leen daal di yóbbee foofee ne ca parquet bu Fatick. Ca aéroport international Blaise Diagne itam daal jàpp nañ fa 2 kilo yu teg 7 yoo xamante ni daal loolu lépp daal cannabis la. Ci xayma nag ci suñu koppar daal buñ ko doon xayma daal toll na ci 10 millions ak 2 yu nga xamante ni ci suñu koppar la. Saisie boobu itam ñu ngi ko def daal 6 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Aéroport saa itam ña nga xamante ni dañu leen a jàpp daal ñoom ci ay appareil Bluetooth daal lañ ko daal di dugaloon ngir yaakaar ni dinañ mën a rëcc ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di douanier yi. Opération yooyu saa itam moom moo waral ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa douane daal jàpp ni jamono bi askan wi nañu gën a collaborer ak ñoom ngir dimbali leen ci teg loxo yenn samba boy yu nga xamante ni dañ fiy dugal ay xeetu drogue mbaa itam médicament yu nga xamante ni mën na saxal gàllankooru wérgu yaramu askan wi. Ñu daal di itam dem ca village bi ñuy naan Ngeer Ngeer, nekk itam ci département bu Kébémer. Foofu nag daal mbir mu doy waar moo fa daal di am ci xeex daal ñaari wujj yi nga xamante ni aawa ak ñaareel. Kenn nag di wéyoo ki turu F Dop, moom nag itam nekk ñaareel bi daal moom la aawa bi daal di jàpp soode ko lii di ab dëwlin. Di xuloo bi daal moom moo di xëccoo defaral seen borom kër ndekki daal ba ka nga xamante itam daal moom moo di aawa bi noonu la daal di pee ñaareel bi lii di diwlin ba nga xamante ni moom la doon defaree beñeem. Mbir mi nag bu ñu sukkandikoo itam ci la nga xamante ni itam daal moom moo di ñoom ñoo ñu joxe xibaar yi. Aaw bi daal gannaaw itam jëf jooju nga xamante ni nag def nañ ko, dañ ko daal di yóbbu foofee ne ca kanamu attekat ba, waaye dañ ko daal di sax placé sous mandat de dépôt. Toppee rek moo di attentat à la vie d'autrui et coups et blessures volontaires. Moom aaw bi nag saa itam gannaaw li nga xam ne itam laaj nañ ko ba xam moo def jëf joojee, lenn rek la daal di wax, moom moo daal moom mënul woon supporter daal place am bi nga xamante ni moom ñaareel bi daf ko daal di jël, ndax nag amatul benn droit jege jëkkëram sax ba koy defaral mbu lekk mbaa mu naan. Ñu daal di itam dem foofee ne ca quartier CFA nekk ci diwaanu Guédiawaye. Foofu nag daal benn waay bu nga xamante ni nag moom dafay daal di yëngu ci wàllum yarum ginaar ak ku nga xamante ni daal ab chauffeur la. Ñoom ñaar ñëpp daal brigade commissariat central bu Guédiawaye daal moom moo leen daal di jàpp. Li ko waral nag moom daal ay transaction commerciale yu nga xamante ni ñu ngi ko doon def ngir def lii di trafic de drogue. Ñoom ñaar saa itam daal gannaaw daal suspect yi nga xamante ni itam daal suspecté nañ leen ko ci wàllum trafic de drogue. Leen feeñal nag moom moo di agent yi nga xamante ni itam daal ñoom dañoo civil woon daal di mel ni ay plombier yuy defar dara ci kër googee ne. Ñooñu nag itam sax gannaaw buñ leen séenee ci ab moto rek lañ leen daal di jàpp. Mbir mi saa itam xaw tuuti mopp loxo, ndax ñaar ñooñu sax dañoo naroon daw. Niki noonu itam daal biñ leen jàppee si seen moto boobu itam daal fekk nañ fa la nga xamante ni moom moo di ab drogue. Ñoom ñaar ñëpp nag li leen daal toppee rek moom moo di association de malfaiteurs, détention et trafic de résine de cannabis. Aw sax biñ leen jàppee itam Drogue boobee nga xamante ni daal moom lañ yoroon, dañ ko daal di yóbbaale ca kanamu yoon ngir itam gën a andi rek ay preuve ci la nga xamante ni moo di liñ leen doon toppee. Élection yi, campagne électorale bi daal dinay jeex démb ci aljuma ji, gannaaw ba nga xamante ni daal min wi jot na. Waaye nag mu nekkoon itam campagne bu nga xam ne itam daal ñoom candidat yi daanaka 40 liste ak benn daal ñoom ñoo xëccoo majorité bi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Mu nekk nag itam liste yoo xamante daal itam daal ñoom ñëpp daal jàpp nañ ni que war nañoo mën a teewal askan wi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ca boobee jamono nag, ñoom ñi nga xamante nag ñoom ñoo faree ci nguur gi, rawatina nag waa coalition Pastef, Ousmane Sonko daal di ko jiite, moom daal li mu jàpp rek moom moo di Sénégal yi nag bu ñu bëggee génnee ci nga xamante ni daal ñoom ñoo lekk suñu koppar itam teg Sénégal ci ay loxo yu wóor, daal nañ leen daal di wóolu rek jox leen la nga xamante ni moom moo di majorité. Liggéey nag itam bëri na lool ci Ousmane Sonko digganteem ak askan wi. Mu jàpp ni daal askanu Sénégal daal jamono bi fu mu leen bëgg a yóbbu rek moom moo di ci ab texe, waaye itam sax yeneen njuuj njaaj yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko fi, mu daal di ko fi jëlee. Moom Ousmane Sonko sax itam daal dem bay wax ci campagne am ni que nag bëri waa na itam ay nguur yu nga xamante ni jaar nañ fi, seeni ay moyens lañ daan jël ci état daal di koy campagne nag, waaye bi yoon moom sax wane na ni que campagne am waa parti bi sax ñoom ñoo ko daal di financé. Waaye itam tamit nag mu nekkoon campagne boo xam ne itam daal bëri woon na ay dénonciation. Moom Ousmane Sonko daal di dénoncé société yu bëri bëri yu nga xamante ni ñu ngi ci fii ci diwaanu Sénégal te itam duñu fay lempo. Mu jàpp ni daal bis buñ demee ca pencum ndaw réew ma, yooyu yëpp itam daañu ko xeex mu daal di jaar yoon. Lu mel ni loi d'amnistie itam, yooyu yëpp Ousmane Sonko ñëwaat na ci cib yaatal. Kii sax ab ministre bu nga xamante ni daal itam daal kooku ci ab kontam fekk nañ fa 1000 milliards ci suñu ay koppar yi nga xamante ni daal dañ ko daal di luubal. Kon daal Ousmane Sonko démb daal dinay jeexal campagne am, jox dig Sénégalais yi daal dimanche, jàpp ni daal ndam la moom moo ko jël. Ca boobee jamono itam daal moom Barthélémy Dias mi nga xamante ni moom moo di njiital Sàmm Sa Kàddu daal taxaw teemu ne nag jàpp ni moom mbir mi dafa changé, ndax Sénégalais yi daal ñoom 7 weer dong dañoo doyal sëkk ci anam bi nga xamante ni ñi fi nekk noonu la ñuy gouverner. Bart daal jàpp ni sax Ousmane Sonko daal lépp lu nga xamante ni mu ngi ko doon wax balaa moo nekk ci nguur gi, tey jii nii dafa waroo ak ay kàddoom. Ñëw sa itam daal ba ay transhumants yu nga xamante ni itam ñoom ku jéggi ñoo ngi koy jooyee, jàpp ni daal ñu bëri ci ña nga xamante ni itam ñoom ñoo ñëw transhumé dañoo daw làkku rek, waaye nekk nañ daal ay nit yu nga xamante ni bokkoon nañ ci système bi nga xamante ni jamono bi nguur gi fi nekk dañ koy daal di xeex. Transhumants yi nag ñoom ñëpp naaw daal di dem ca parti Pastef. Ca boobee jamono nag itam daal ñu jàpp ni nag ñooñee dañoo daal di rallier, waaye transhumé. Ousmane Sonko sax itam tontu woon na ci wax jooju, jàpp ni daal bu dee nag ñoom dañoo jàpp nag gis nañu que léegi projet bi baax na, daal di bàyyi la nga xamante ni loolu lañ tàmmoon dundee, ñëw ci système bi, loolee dina baax loolu ngir daal di sukkali parti Pastef, waaye itam sax ngir daal di sukkali Sénégal. Transhumants yi itam sax gis nañ ci ñu bëri bëri itam ñu nga xamante ni itam amoon nañ njëriñ loolu parti Pastef, rawatina sax foofee ne te diwaanu Thiès kaay. Moom El Hadj Sanokh Sène itam bokk te ña nga xamante ni itam daal daanaka sax ñëw nañu jàppale parti Pastef ngir mu gagné élection législative yi. Moom sax itam daal leeraloon na ko ne kat moom daanaka 2 at a ngi dafa bankoon ay loxoom, askanam bi sax ñoom ñoo ko daal di jël ne ko nag par la force il faut que nga dem jàppale Pastef. Waaye nag ñoom sax ci parti Pastef boobu itam daal nekk na nga xam ne itam daal moom ñu bëree bëri daal nañ koy rafetlu gannaaw action yu nga xamante ni mu ngi ko doon def, waaye itam sax acte yu nga xamante ni def na ko ci campagne électorale yi ñu jógee. Sanokh Sène daal jàpp ni li fi nekk daal moo baax, waaye ndax li fi nekkoon dañ ko war a jubal jubbanti, sénégalais bu nekk daal di gis boppam. Moom daal El Hadj Sanokh Sène daal tàllal loxo sénégalais kat, nee nañ daal di voté Ousmane Sonko. Li mu jàpp rek moom moo di Sénégal bëgg Pastef rek moom moo ko mën a andi jamono bii nii, ci jamono boo xamante ne dem daal sénégalais yu bëree bëri ñu ngi xaar coppite ci nguur gi ni muy doxee. Ay kàddoom nag daal jàpp ni saa itam moom soxlawul poste, soxlawul dara, leen rek moo ko tax a jóg, moom mu daal fexe ba sénégalais bu ci nekk daal fa nga toog daal di gis sa bopp ca la nga xamante ni moom moo di doxalin réew mi. Démb itam daal ci diwaanu Thiès kaay, Cheikh Bara Ndiaye itam daal di ñëwoon, Sanokh Sène saa itam daal di rafet lu baax a baax ñëw boobee ne jiital Takku Wàllu itam ni Macky Sall nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon xaarandi, mujjeewul ñëw ci diwaanu Sénégal. Ñu bëri nag itam samp laaj moom Macky Sall ndax dina votem déet, waaye nag lu ci mënti am daal moom Macky Sall doon te ñëwul ci Sénégal nag fenn rek la ko kaloon, moo di ci WhatsApp bi di woote ak a ñaax ña nga xamante ni ñoom ñoo di militants yi ak sympathisants yi ngir ñu bañ a bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di élection yi. Macky Sall sax ci fàttali waxoon na Sénégal yi nag ni leen kat man mii donte nag sax gis ngeen ni que nekkoon naa fi njiiti réew dem, li ma bëggoon rek moom moo di jox temps ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, waaye gis nañ daal Sénégal il faut que ñu ñëw daal di jàppale ña nga xamante ni ñoom ñoo di suñuy naataango ci wàllum politique ngir ñu mën a dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Amadou Ba, Thierno Alassane Sall ak seeni ñooñ, ñoom ñëpp daal itam ku ci nekk daal yaakaar ne que daan ngay convaincre sénégalais yi mën leen gën a bàyyi xel ngir teewal leen foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Suba nag ci dimanche bi nar a nekk élection.
Bu nga xamante ne itam daal Sénégal yi dinañ choisir ana ban xeetu assemblée la ñu bëgg a yóbbu foofee ne ca pencum raw réew ma. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey. Am mbégte, kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Waaye nag mbokk yi, du ñëm foofu ak yéen, ndax nag ni ñu koy defee saa su nekk rek ca la nga xamante ni rek moom moo di seenu fait divers, nga xam ni sax sànq junjoon nañ leen ko ci seen revue de presse bi. Waaye nag di jéggalu bu baax a baax, tey nag baat bi dafa xaw a sant jaret, moom moo tax. Waaye nag mbokk yi, ku ne xam na ni wax nañ leen sànq ci loo xamante ni daal mi ngi xew ci diwaanu Ngeer Ngeer, nekk nag ca département bu Kébémer. Foofu nag sax daanaka xeexub aaw ak ñaareel moom moo andi lépp, ndax xam nga yenn saa yi dëkku yu féete foofu nag wujje dafay nekk lu nga xam ne itam daal tendance la. Wujje dafay nekk foofu loo xam ne itam daal jàpp nañ ni que Iran Irak la mbaa guerre la ci nuñ ko mën a woowee. Wala nag MD nag moom mooy aawo bi. Waaye nag dafa nemmeeku woon moom aawo bi daal bi ñaareel bi ñëwee ba léegi amatul place ci kër gi, ndax xam nga nee na ñaareel bi daanaka lépp lu mu waroon def moo koy def. Bañ na ko sax ba léegi borom këram ñaareel bi lay sant kursam yépp, ñaareel bee koy defaral ndékki, ñaareel bee koy defaral café, extra extra. Mu nekk nag loo xamante ni sax donte andiwul woon coow lu bëree bëri, waaye nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di aaw bi daal jàppoon na loolu. Te xam nga kër yi yenn saay ku ci nekk am na loo xamante ni yaa koy def. Tey jii bu kii ayee sa moroom mooy bale, xam nga, wala sa morom di bale, yaay togg. Ñoom daal noonee la ñu nekkee woon foofee ne ci diwaanu Ngeer Ngeer. Seen borom kër itam booy leen ci benn kër, waaye tout le temps dañ daan gis daal ay fréquentation yu nga xamante ni peut-être moom moo leen di ruux ñoom ñaar ñëpp. Ndax xam nga itam ku nekk ñëw, kii ñëw naan may aawo, man la sama borom kër gën a bëgg, kii ñëw naan man maay ñaareel. Te yenn saa yi moom borom kër gi dañuy ne ko ne kat moom aaw bi moom day liggéey, day jaay ay beñeeg yooyu. Are exactement rek laay ñëw, moo di dañoo xëy benn jour rek, moom ñaareel bi daal di xëy, jëkkër ji ne ko defaral ma café ma naan. Xam nga ñoom seen borom kër yi bu ñu xëyee am na fu ñuy nekk toppatoo jur geeg yooyu, xam nga rek daal di may fas yi ñu naan ak yooyu. Ndeke moom borom kër gi moom mu ngi woon ci beneen côté ba, aaw bi moom mi ngi woon ci liggéeyam di defar la nga xamante ne moom moo di ay beñeem ngir jaay. Ndeke aaw bi nag moom dégg na bi borom këram di naan ñaareel bi defaral ma café. Ñaareel bi itam daal di topp ndigal, ndax moom nee na moom lenn rek moo ko tax a jóg, moo di nekk ak ab Baay Faal ci kër gi, maanaam nekk ab yaay faal, déggal borom këram. Moom daal yàkkamti na rek borom këram ne ko defal nangam mu def. Peut-être aaw bi tamit daf ci xawoon sàggan, moo tax moom itam mu ñëw def loolu. Mais daal moom aaw bi mu déggee ñu naan ñaareel bi defaral ma café rek, ci la jàmmam jeex. Instant boobu mi ngi defar dëwlin, nee nañ nag ci la ay baatu gaaral commencé. Xam nga rek ay man mënuma laa supporter, mënuma laa gis ci kër gi, ku ne di ko wax sa morom, ku nekk naan sa morom man de fii nga may bàyyi, boo bañee gis da ngay dee, maa nga génn kër gi. Xam nga rek yooyu noonu quoi, ay sànni traag yooyu. Après nag bi mu njëkkee am seen borom kër nee nañ ñëw na sax ba ñu leen coow yi lan la, du ngeen noppi, extra extra. Coow li xaw a dal, ku nekk nekk ca la nga nekk. Nee nag instant bi nga xamante ni nag moom ñaareel bi mi ngi tàngal café mag yooyu woon ginnaaw aaw bi, ci la ko aaw bi daal di sotti dëwlin ba nga xamante ni moom la doon defaree beñeem bu muy jaay. Yuuxoo yi commencé, ñaareel bi ci saatiri daal di bërëngu, suuf si takk ci yaram bi. Ndeysaan ñu gis ni ko yaram bi carrément moom ci saa si ñoroon na. Wax ji commencé, koñ bi yëpp yuuxoo ñëw. Noonu lañ daal di woowee taxi rek yóbbu ko oto, yóbbu ko moom soxna si ci l'hôpital bi. Mu yeggee itam médecin yi xam ni kat lii danger la, ci lañ ko daal di wax police mbaa gendarmerie ca gox boobu rek. Nit ñi ko expliqué, gendarmerie daal di ñëw ibbi l'enquête. Fekk boobu sax ka nga xamante ni moo def loolu di aaw bi dafa dawoon. Mais xam nga ni naan moom nit ki moom boo defee dara moom mënoo rëcc. Ñi niñ ko toppee ba xam fi mu nekk nag, ci lañ ko daal di andi, entendre ko, laaj ko lan moo waral lool, est-ce que li nga def yaa ko tey? Mu ne effectivement maa ko tey, ndax moom daf ma wax loo xamante ni dafa dugg sama biir xool. Xam nga rek entre maanaam ñaari wujj yoo xamante ni dañuy wujjee, ku nekk wax sa moroom loo xamante ni mënoo ko support. Ci noonu nag la ñu nekkee, moom soxna si nga xamante ni moom moo daal di sotti wujjam lii di dëwlin, ñu daal di koy defeere ca parquet ba ni ñu jàkkaarloowee nag ak ka nga xamante ni nag moom moo di procureur de la République. Mais ci audition yi Da ngay xam ni carrément moom ñoom ñaar mënuñoo amante jàmm, ndax nag aaw bi moom li mu jàpp rek moom moo di man kii fii la ma fekk waaye joxuma cër, tout le temps daf may gaaral wax ma loo xamante ni mënuma koo supporter. Man nag maa ko sotti diwlin ndax dama sës. Moom soxna si nga xamante ni itam daal moom moo sotti wujjëm diwlin, loolu la wax. Nee na moom dafa sës te mënu woon supporter di wax jooju. Finalement nag moo tax mu daal di def loolu, donte nag xaw na koo rëcc. Par la suite nag médiation commencé woon am ci famille yeeg yooyu, mais moom mi nga xamante ni nag moom lañ ko sotti, donte nee na jéggal na, mais ay mbokkam nag ñoo daal di def plainte, ne plainte boobu nag duñ ko retiré mukk, ndax nag kii kon loolu moo ne kon moom bu jekk woon soxna si daf koy daal di faat, ndax koo xamante ni dëwlin ba ngay lakkee beñe ngir lekk moom nga jël sotti ko nit ngir daal di koy corriger ci say wax, moom noonu la ko mën a tuddee. Léegi nag coow li nag moom mooy moom femme bi finalement dañ ko daal di mujjee placé sous mandat de dépôt, moom mi nga xamante ni moom moo daal di sotti wujjëm diwlin, moom placé nañ ko sous mandat de dépôt ca parquet bu Louga. Bu Louga moom mooy doon dossier bi. Deuxième problème bi itam moo di ñu bëri daal jàpp ni que borom kër gi itam moom dafa am lu mu ci joué, ndax daal jàpp nañu que kat moom borom kër gi itam est-ce que li mu waroon def ci ñaari soxna yëpp itam mu ngi ko doon def, maanaam ci yemale gi yooyu, ndax yenn saa yi dafa na day gis góor ñoo xamante ni dañuy ñëw daal di féetee ci benn soxna rek, après itam loolu dem ba daal di jur jalousie. Ndax itam bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam itam daal jot nañ ko ci ñi ñuy jox xibaar bi, neen daal itam nekk na borom kër bu nga xam ne itam moom yenn saa yi comme àdduna yi jël ay responsabilité wax carrément du ko def, mais peut-être nag dina xaw a tempérer débat bi. Mu nekk nag góor ñooñu nga xamante ni dañuy sedd de trop ba nga xam ne itam ñoom yenn saa yi duñu mën a agir ba wax nit lu ko metti. Loolu itam daal nemmee ko nañ ko ci, mais daal lu ci mënti am daal gis nañ ni que moom ñaareel bi daal jamono bii bu leen Yàlla wanoon yaramam da ngeen di yéemu ci Yàlla, ndax nag moom yaram bi daanaka xollee ko na ba weex tàll, te diwlin ba nga xamante ni nag moom la wujjëm doon lakkee beñe daal loolu lañ ko daal di sotti. Léegi nag problème bi moo di moom soxna si itam nga xamante ni caabi daf ko daal di fi di ginnaaw mbokk yi nag, donte instant bi soxna si caabi féete na ko ginnaaw ndax dañ ko daal di placé sous mandat de dépôt, ñu ngi def ay médiation ngir mbokki ñële mën a retirer la nga xamante ni moom moo di plainte bi. Waaye nag daal ñoom jamono bi fi ñu toog rek lañ toog. Soxna si nag itam moom nee na moom jéggal la, waaye comme nag moom du moo porté plainte itam daal dañoo jàpp ni que rek il faut que ña nga xamante ni nag ñoom ñoo porté plainte jàpp ni nag ñoom dañoo bokk ak soxna si, kon ñoom loolu ñoom ñoo koy fayal seen bopp. Ndax tamit tey jii kon ci wàllum yoon moom mi nga xamante ni moom lañ def am na droit ne jéggal na te porté plainte, alors que ñeneen nag itam ñoom ñoo porté plainte, wala itam mbiru danger la, mbiru doomu aadama la, moo tax ba tey rek mbiri daal di demee nii. Waaye daal lu ci mënti am daal xam ne ni daal wàllum polygamie mu di ay nit yi ay jigéen yi wujje daal yenn saa yi dafay daal di dem ba andi ay scandale fii ci diwaanu Sénégal. Yenn saa yi ñiy jël, gis nañ fi itam récemment nit ku jël doomu wujjam dugal ci teen, gis nañ ko ba mu daal di faatu. Kon nag bi leen yoon itam daal ci diwaanu Ngeer Ngeer ñaari wujj yi nii la ñu mujjee, kenn ki daal dafa tàngal diwlin moom tàng jër sotti ko ci wujj bi mel ni ku koy saaf, ba finalement daal mbir mi ca loxo yoon la mujjee. Yéen itam am ngeen ci xalaat ndaka la ñaari wujj war a dëkkee, ndax itam bokku jëkkër dina war a tax ngay jël diwlin di ko suude sa wujj. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ànd ak ñun, di jéggalu bu baax a baax. Tey baat bi dafa xaw a sant jeret ndax soj bi nga xamante ni moom moo fi xaw a bëri. Waaye itam mbokk yi il faut que itam ñu préciser leen ne ndax fan yi dañuy weesu dafa am loo nga xamante ni xewoon na ci diwaanu Thiès kaay, mu di mbiru benn xale bu jigéen bu nga xam ne dafa génn àdduna ci benn anam bu nga xam ne itam daal xaw naa doy waar un peu, ba ñun itam ñu ñëw doon leen ko nettaliwaat ni mu demee. Mais juste pour vous rappeler que ñun amuñu benn intérêt di wax ngir yàq nit wala ngir dénigrer nit. Ñun lépp lu ñu wax rek dafa fekk rek suñu ay naataango ñoo koy xaatim bind ko, mu nekk ay sources yu leer, ñun itam ñu daal di koy ñëw joxaat leen ko ngeen xam li xew ci réew mi. Mais cherché wuñu ngir xaawi su sutura nit, cherché wuñu itam ngir yàq dundu doomu aadama. Loolu itam il faut ñu bàyyi ko xel ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te dañuy naan nit ku nekk rek sa liggéey ci ngay jaamu Yàlla. Kon nag ñun itam bëgguñu nekk ay nit yu nga xamante ni yenn saay dañuy maanaam yaakaar ne kat dañuy wax ngir yàq, déedéet, dañuy wax rek ngir parce que mbir mi nii ak nii la demee, ni lii la ñu bind, kon loolu la ñuy wax. Loolu tamit kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ki ñàkk bakkanam, ki génne àdduna, di ko jaal bu baax a baax ay mbokkam, xam ni kat ñun liggéey bi rek moo demee noonu. Ñoom itam bu dee am na lu ñu weddi itam tout le temps bu ñu waxee rek ni ñu ko waxee la ñuy jàllalewaat fii itam ñëpp daal di ko jot. Kon mbokk yi loolu itam nekkoon benn précision bu nga xam ne itam dañ koy def, ndax itam bëri nañu ñu woo di ñu Maanaam wax ci cas yooyu noonu, mais pour leen wax leen que noonu la demee. Ñaanuñu Yàlla di wax ci nit loo xamante ni amul, waaye itam sax di yàq deru nit, ndax loolu du suñu jikko. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah.